Mais jànq, yaa ngi belli, yaa ngi mel ni lampi Dubaay.
Merci beaucoup, yaa ma gën a belli, yaa ma gën a belli. Ah, ñëw rek supporter suñu mag ju baax ji Matar baax, bëgguñu nekk ñu dëkk ak moom ba dëkk fa neex Yàlla, musul ñaaw, jàmm rek lañ ko xamal. Maam Jaara. Gis na ambiance ba fajar. Waaw. Yii kenn du daw, musuñoo daw, ragaluñu loolu.
Mais yow Mame Diarra, yéen la moo tax yéen naroo leen jàmm tey?
Ah, borom bés bee ko waral ren. Non, loolu moo tax.
Kon daal moo tax tey daal ngeen sumi daal yeeg macc rosa yeeg lépp.
Ah, dafa guñu dara nii de, commencé guñu sax.
Waaw, léegi yéen boo leen commencé, ñun fuñ jëm?
Ah, moo ma jaaxal.
Man du ma ko laal.
Yéen daal tey da ngeen nar a métti ba mu métti.
Dañuy metti, metti la ñuy def, metti.
Waaw, mais soxna si, nan nga gisee tey jii Matar Fall lii mu organisé bii Gueule Tapée, muy doomu Gueule Tapée, waa Gueule Tapée bëgg ko, Colobane bëgg ko, Gueule Tapée ñëpp bëgg ko, àdduna bëgg ko. Tey nan ngay xalaatee tey bis bi mel ni tey ba tey mën naa ne yéen ñu ko réussir ci ngeen bokk? Wax dëgg neex Yàlla, seen taxawaay rafet na trop si Matar Fall. Ma lay laaj tey Matar Fall tey conseil bi yow boo ko doon jox, mën nga koy jox?
Matar Fall bu mu mës a changé nu mu mel nii, na ko continuer te mu xam ne carrément que ne lii nii lu ko raw lay am. Pourquoi pas tey jii nii dem Grand Théâtre, pourquoi pas jël ay stade, parce que gis na nit boo amee ay ñaanu waajur, ñun ñi dëkk ak moom xam nañ ci dara. Bëgg bu ñu bëgg, bëgg bu mu bëgg suñu waa koñ ñëpp la yemale, def leen benn. Ko Matar Fall lu jomm ko, lu baax rek lay am te day yokk, incha Allah.
Jërëjëf soxna si, kàddu yi rafet na. Kon nan lay bàyyi nga yegg si biir rek nga dem Baara Mbaye ji.
Plateau def ambiance lu neex. Jël ma xale bi li mu tay.
Man de man bu ne damaa waa.
Sunuy naa.
Maa ngi lay fay. Maa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, tey moom, tey mën naa ne tey lu waay doon jaay tey leen la moom. Tey li nga xam ne tey la bésu ki nga xam ne moom mooy Matar Thioune, doomu Gueule Tapée ak doomu Médina boobu ñu waroon xam tuuti lan moo ko waral sa teewaay.
Mag Matar sama mag la, bëgg ma daan ñëw suñu kër, bëggal ma boppam. Matar daal amoon lu wax ci moom na baax bu mu baax. Ma jógee Malika ba Dakar ñëw pour seetaani sabaram.
Kon kay lu ñu mën a wax, nañ xaar ambiance bi tuuti, Matar ñëw ñu wàccee fii. Kon nañ leen ambiance ba mu neex kon.
Kon ñu ngi ci ambiance bi tàmm ba léegi. Mais daa mel damaa seen fee.
Waaw.
Xale yi jongo may war a ñëw.
Waaw, nañ ñëw, nañu assi ñoom ñëpp ñu waxtaane ko rek.
Ñu waxtaane ko de ah.
Waaw, barki yonent bi, tey dañ koy waxtaane rek.
Ñoo taxawee ni.
Taxawal ne rek ñu waxtaane ko. Waaw Modou. Kii moom du ma ko présenté, sama jigéen la, sama xarit la. Barki yonent bi, muy doomu Gueule Tapée, baax lool.
Ñëwal nii.
Ñu koy wax tabaski jàmm. Waa tabaski.
Ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Yaa ngi si jàmm baax a baax.
Sant Yàlla.
Waa soxna si, la moo waral tey sa teewaay bi fii si bis bii nga xam ne mooy bisu Matar Fall?
Ah, Matar Fall moo tax ñu ñëw fii parce que moom dafa baax, amul benn problème. Depuis ba ñu nekkee Gueule Tapée ba léegi, yaru mbaax ak kafoore la ñu wan. Moo tax tey mu bokkoon mu andi ñu ci staffam bi pour ñun ñi ñu bokk ci jigéen ñi. Loolu war woon suñu tànk tey.
Waaw, loolu dëgg la, mais soxna si, yéen mën naa ne sax bis bi tey bu àggee fii mu àggee, yéen a ko fi àggal. Ndax wax dëgg neex Yàlla, tey jii nii tuuti loolu Matar Fall benn yoon. Tey bis bi mën naa ne tey yéen ñii yéen a ko waral. Xam naa ni man tey moom tey di ngeen wàcce fii tamit moom, xam naa loolu, ndax ni ngeen demee nii ak ni ngeen sañsee nii moom, tey moom Baara Mbay bi dina metti.
Sañse wuñu sax, dañ ko oyofal rek, lépp Matar la. Mu melu woon noonu duñ fi ñëw tey ji. Loolu moo waraloon tey suñuy tànk.
Kon baax na soxna si, ñu ngi la jaajëfal, jërëjëf. Soxna si, ziar naa la.
Delloo ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Tur bi naka la?
Mia.
Mia. Mia, tey la moo waral tey bis bi tey nii, bisu Matar Fall bi?
Tey moom lu ko waral bëri na. Parce que Matar Fall baax na, am na yar, tey na kaf fooree la ñu won ak tabe daal. Ñun looloo tax ñu fekk si ko ci bésam.
Waaye mën naa ne tamit tey bis bi tey bu àggee fii mu àgg, yéen a ko fi àggal. Wax dëgg neex Yàlla, ngeen jàppale Matar Fall ba mu jeex tax ba ñëpp teg ci seen bët.
Dëgg la.
Tey bi bis bi fu mu àgg, yéen a ko fi àggal. Ndax xam naa ne tey moom tey rek laa xamante ni yéen ñi tey di ngeen wàcce fii tamit.
Dëgg la.
Ndax xam naa li ngeen naan tey dina métti torop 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 torop.
Billaahi.
Waaw, xam naa dama lay jaajëfal rek, ndax xam naa du ma jël sa temps, ndax xam naa fi nekk namm nga Baara Mbay gi.
Torop.
Waaw, dama lay bàyyi rek nga daal di àgg si biir rek.
Voilà.
Après nga dem Baara Mbay.
Waa kay.
Jaajëf.
Ok.
Ñu lay jaajëfal.
Daa soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu lay delloo ziar.
Tur bi naka la?
Munaas.
Munaas.
Mun nañ xam ne la moo waral sa teewaay si bisu Matar Thioune bi?
Ah, Matar moo baax rek, bëgg nit yëg ñëpp, loolu rek moo tax ñu teew fi di ko jàppale bu baax nag.
Gis nañu tey yéen ba ñu ñëwee dañu leen gis yéen a nekk si buntu bi di organiser, yéen ñëpp ngeen def ay badge nekk si organisation. Mun nañ xam la moo waral loolu lépp?
Ah, loolu Matar rek moo ko waral, moo ñu wan li tax ñu jàpp ko nii ba di si sonn, loolu rek la.
Ñu gis ni tey da ngeen nar a ambiance def Bara Mbaye bu amul fenn.
Bu amul fenn kay.
Ndax xam naa tey da ngeen pare seen tànk yi ngeen xasan, yéen a ngi bëgg a sàjjee fu ne.
Billaahi.
Mais mbaa xeeboo li nga xam ne yaa ngi belli ba yàqu.
Waatal.
Serigne Touba, yaa ngi belli ba yàqu.
Loolu neex na ma.
Yaa ngi def jongo ma nii. Kon dañ lay bàyyi rek nga dugg si biir géew bi.
Waa.
Ñu Bara Mbaye lu neex.
Waa, d'accord.
En tout cas daal.
Bu xale jigéen doon xaar, muy góor, mag, meer, ndaw, xale yëpp, li nga xam ne moom mooy bésu ki nga xam ne moom mooy Matar Thioune doomu Medina, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Ah, Matar doon na nit ku baax, nit ku am yitte, nit ku bëgg nit, nit koo xamante ne disponible na sa nit. Ñu ngi koy ñaanal bésam bi daal mu yàgg ko fête ay ati at ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Kon daal nañ xaar Matar ñëw ñu ambiance nang.
Waaw, dëgg du neex, ñu Baara Mbay.
Ah, kon ñu ngi koy xaar.
Waaw, incha Allah.
Voilà, mbokk internet yi, ñoo ko gisandoo. Tey nag ñu ngi taxaw ak fii doomu ndeyu Matar Fall, jigéenu Matar Fall, di lépp si Matar Fall. Matila, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Fay naa la bu baax Mado, ziar naa la bu baax a baax te di la wax ni comme ni nga ko waxee rek, Matar Fall da di sama nit, kon bu wootee dama war a ñëw.
Mais Matila, tey dañu gis fii lu doy waar. Ñu gis tey Matar Fall dafa woote Gueule Tapée mobilisé wu, Fass mobilisé wu, Colobane, ñu gis fi mbooloo bi takkoo takku. Ñu bëgg xam la moo waral loolu lépp.
Ku nekk li nga leble loolu lañ lay fay, te Matar Fall ku ko woo sa muus day feebar nga woo ko, sa bëy soj nga woo ko, boo ko woowee mu wuyu la. Matar Fall mooy Matar planétaire. Man yàgg naag moom, ànd naag moom fu ne, te fépp lañ koy woo. Gueule Tapée, Fass, Colobane, Parcelles, Ouakam, Yoff, ñëpp ko bëgg, xale yee ko bëgg, te ku xale yi jox bopp moom boo ñëwee day neex.
Loolu dafa leer, moo tax gis nañu tey li nga xamante ne man mosuma kaa gis, ndax man dama jommi, man lii dama choqué.
Nee naa la gisagoo dara, ndax deuxième heure mu ngi ñëw, xale yi ngi nar a sàjju lu neex, def convoi yu baax nar a ñëw fii. Ah waaw, baax na ba mu ñëw.
Waa soxna si, man du ma tee sa temps lu bëri. Man dama lay laaj tey bis bi tey lan nga nar rek, man loolu rek laa lay laaj.
Xam nga lu ñuy naan du ma ci silib jaaye laa ci, mais bis bi man maay bis bi. Ndax man maay Matar, ku wax Matar da ngay ne Matilaay, ku wax Matilaay da ngay wax Matar Fall.
Dafa leer.
Ba tax na tey ji bis bi nee naa la dama def dara de, waaye Baara Mbay ba ca kaw ñu may wàccee waat maa ko nam.
Ay waay ndaw Samba, yow du ma la fi téye, dama lay bàyyi rek nga dem Baara Mbay.
Dafa ndànk.
Jërëjëf.
Kon Baara Mbay baa ngoog. Waaw mbokk yi, Mati laay fi amoon ki taxawoon fii léegi nekk mooy doomu ndey Matar Fall, di rakk si Matar Fall, sori lool si Matar Fall, nekk tamit si staff Matar Fall, kookoy Mati Laay Ndongo.
Man xam nga lu ma jaaxal soxna Modou? Xale yi Gueule Tapée man nii ñu mel ni musuma ko xam. Parce que xale yi fresh nañ, fresh koo xamante ni man musuma gëm lii.
Dañoo doy waar, mais nag Ndongo, daa mel ni dama gis mafia wu dagg sa yaram, mafia wu tuba, mafia wu sàmbale bi.
Mafia
daa mel ni dama leen seen si bunt bi ñuy ñëw.
Kon daa mel ni ñoom laa dégg ñoo nekk si biti noonu de.
Dégg na ambiance laa dégg rek xam ne ñoom la.
Waaye nag soxna Modou, xam nga la may problème bi? Si biti dégg naa guichet fermé la. Pour nit dugg fa mooy problème.
Problème la instant yi nit mënul dugg, guichet fermé la ñu def. Waaye mafia dagg sa yaram ñu ngi si biir turu bi te bëgg naa ñu dugg fii dagg suñu yaram.
Man de maa ngi fi toog di xaar mafia dagg sa yaram.
Kon mafia dagg sa yaram ñu ngi lay xaar ñu ñëw fii ñu dagg suñu yaram.
Barke yonent bi.
Waaye lu leen dal Matar dëgg la ko suñu xuri peer.
Waaw, tey ñu gis ci li nga xam ne moom mooy sabaru Matar Fall bi. Tey ñu waroon na xam, bëggoon nañ xam exactement lan moo fi sa taxawaay.
Waaw, ku ne xam na ne dañoo bàyyi suñu yite ndax Matar Suñu xarit la, suñu mag la, suñu lépp la, di doomu Gueule Tapée Fass Médina. Kon tey bu xewlee war nañ mën a bàyyi lépp loo xam ne jàppoon nañ ko ñëw wuy si ko, ndax macha Allah day nit ku baax, nit ku oyof, nit ku am yite, nit ku bëgg doomu Aadama Njaay te fonk ko. Loolu rek a waral ñu bàyyi suñu yite yeeg suñu engagement yi ñëw wuy si ko.
Waaw, ndax Olof Ndiaye am na lu wax. Olof Ndiaye nee na suñu waxee diw baax dañuy ne mbokk yaa tax.
Waaw, loolu dëgg la. Macha Allah, yaru na, am na yar, am na yite ci nit, luñ soxla ci doomu Aadama Njaay. Moo tax xam nga ne ko xool heure bi xam ne heure nelaw la, waaye dañoo jaay lépp rek ñëw fas yéene jàkkaarloog moom, moom mi nga xam moo ñu ko jaral dëgg neex.
Yow de xam naa sa yaram dafa tàng instant bi, kon bàyyi ma bàyyi la nga dox nànk dem ambiance.
Rek tey ngay gis loo mës a gis. Topp leen ñu rek dina
Waaw, kon baax na.
Sunu rakk di soom sunu doomu ndey, ñu doonandoo ay taalibe di jéem a sàkku ci sëriñ bi bu dul dara, mu yëngu ci aar, ñu yëngu ci aar. Kon Yàlla na bu xewlee lu mel nii, lu métti métti, même bu doon dañuy raam ñëw mu gis ñu sax dañ koy def, ndax moom jaral nañu ko ci lu mu ñëwoo ñu nekk ci.
Olof Njaay dafa ne koo xamul noo koy def ni mu la defa tax.
Na te mbonaa taxam la ca dégg ba mu mi nux ba ca ban ba, looloo leer. Mais nag fii la baaxee, ah sit bu baax baa ngi yéen ku leen Gueule Tapée Vision Pro, ku leen seetaan Bu amee ndoxu siti.
Ndeysaan. Ndeysaan, jërëjëf, jaajëf de.
Waaw mbokk yi, kon daa mel ne dañoo gisaat beneen star. Ki kenn naa tam la ci dëkk bi.
Waa kii kii Ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Jaar naa la. Mbaa
Si nuyu nañ la di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen bëggee bu wër a wër. Yéen a ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi ci jàmm ba.
Alhamdulilah, waa sant bu wér, alhamdulilah.
Waaw, si nga tey ñoo gisoon Matar Fall xewle, Matar Fall woote, ñu gis ni ku ne ñu bëgg lan moo waral sa teewaay ci bisu Matar Thioune.
Mais Matar sama frère la. Matar bu xewlee, man dama waroon bokk ci ñi nga xam ne ñooy indi chaise yi di teg bâche yeeg yooyu, parce que Matar dafa doon koo xamante ne amuloo kenn xaar ma Yàlla, ñëpp la faral. Et puis man sama son yi gën a def buzz, Matar moo ko tëgg, bokk na ci ñi ko tëgg. Donc yoon la moom bu xewlee gars yi gis ma fi wala ma bokk ci ñi ñuy njëkk a gis. Ndeysaan, noonu la demee quoi.
Dëgg la frère.
Moo daal guddi tay jii nga yàq say nelaw ñëw ndax Matar.
Noonu la demee, te fii du yomb. Fii ci kanam tuuti dana nu ngañam ngañam coxom coxom daaji ngaam yëpp.
Incha Allah, jaajëf frère, jaajëf.
Waaw, ñi nga am kontaan bu ma bu baax si ndaw bu ñu fi dawaloo léegi nga xam ne kenn du ko naatable muy Singom.
Waa Singom moom tamit muy nit ku baax.
Mooy borom gañam gañam coxom coxom.
Ndeysaan, moom ñu ko nga xamee ci Aba No Stress. Ñoom ñaar ñu yàgg lool. Muy nit ku baax. Tey daa baax lépp, moom tamit ñëw ndax Aba, ndax kii Matar. Mu nekk Yàlla ku nekk Yàlla baaxal.